Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, naam dañuy am mbégte dalal ki nga xamante ne ni mun naa ne kenn dootu ko présenté, di Maman Aïda Saliou. Événement am nag bu tollee fii, rawatina doomam di Wally Seck bu génnee clip, sénégalais yi ci coow, àdduna bi yëpp aussi tamit bëgg ko di ko seetaan, dañuy ñëw waxtaan ak moom. Loolu moo ñu andiwaat tey. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu di ko moom ci waxtaan bi. Maman, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum Abdou Feeling Dakar. Maa ngi lay nuyu di la ziar, waaye di nuyu nuyoo boo xam ne àdduna bi yëpp a ko moom. Ndax Soxna Aïda Saliou, Soxna Aïda Saliou àdduna la. Xol boo ubbi wala kër goo dem rek di nga fa fekk benn soppi Soxna Aïda Saliou. Ba tax na loolu maa ngi leen ciy sant di leen gërëm. Di ñaanal sama mbokku taalibe yi, ku ci mel ni Soxna Aïda Saliou Thioune.
Waaw, sa waay la.
Di sama xarit, sama soppe. Waaye di ñaanal sama doom Wally Ballago, sama rakk Aline Badara. Ñaanal waa Tivaouane Peulh, sama taawu yaay fa la dëkk. Waa Yëmbal, samay mag. Waaw, di ñaanal àdduna sëpp rek. Di wax ne ñu ngi ci weeru safar. Waaw, weeru safar nag bu nu ko waxee rek, xel yëpp day dem ci màggalu Tuubaa 2024.
D'accord.
Waaw, di ñaan rek réew mi Yàlla def fi jàmm. Màggal gi yomb ci ñun.
Mbégte bi la fekkee bu weer bi tollee fii, à chaque fois bu ñëwee dañuy gis mbégte boo xamante ne day nekk ci yow.
Man sama saxu yaram yi weer bi lay jóg. Sama nopp yi day mel ni téeméeri yamb moo ci nekk di dox, damay rakkaaju.
Weer bi tollee fii.
Waaw, bu ñu demee ba safar gi tollu fii nii, damay rakkaaju ab. Du ma xam sax lan la quoi. Mais damay am benn rakkaaju boo xam ne rakkaaju la ci sama jëmm ji, ci sama biir. Du ma xam lu tax ma rakkaaju quoi. Waaw, rakkaaju murit daal daf may dikkal daal. Waaw, rakkaaju événement, bég, kontaan. Waaw, dara du ma naqari nag, barke Sëriñ Saliou.
Dëgg la.
Billaay wallaay.
Ndeysaan, mi ngi noonu kon.
Foofu nag sama doom ji maar.
Waaw.
Ñëw def clip bu toj, mel ni dañ fi yëg li xew. Waaw, waay waay, gën a tax sama yaram bi gën a Waaw, gën a sant daal.
Gën a neex. D'accord.
Waaw, gën a bég. Xam nga doom daa bokk ci nit. Bu sa doom wala sa nit wala ku la jege defee mbégte wala mu def lu rafet, day neex ci sa xol.
Dëgg la.
Man noonu laa mel. Maa bëgg lu rafet.
D'accord, mi ngi noonu maman, duñ def nag du dul dugg ci waxtaan bi. Naam, sànq yaa ko wax, sa doom di Wally, jamono ji mën naa wax ni moom mooy coow réew mi, moom à chaque fois bu génnee coow li day bari, comme ni ko sénégalais yi di ko waxee. Naam, clip bi nag nga ko seetaanee, bi nga ko seetaanee démb, mu nekk li nga xamante ni lu rafet la, macha Allah.
Waa, xam nga Abdou.
Waaw.
Vendredi boobu clip bi di génn, daf ma fekkoon ma génn defi ji benn émission.
Waaw.
Léegi nag bi muy génn, man de bu defee benn affaire day nekk ci sama Waaw, damay xaar ba pare, dafa am ñoo xam ne dama leen di xaarlu quoi.
Maanaam bu waree génn.
Damay yàkkamti mu génn ma xool. Ndax dina neex, ndax xam naa sax lu rafet lay def, lu neex lay def. Mais maanaam mbégte mi, xam nga man bu boo waree génn sax dama naan ndax Wally dugalaguñ photo bu génnee këram. Mais damay soxla loolu ci moom daal. Yàlla moo ko def, lépp ci mbëggeel gi la bokk. Moo couvrir lépp. Yàlla dogal na clip bi génn, mais fi ma toogoon nekk fa. Mais ni ma gisee nit ñi bàyyi kenn ku nekk yor sa téléphone, nekk di ko xaar. Mais bi affaire bi génnee, ma gis ñëpp kenn àndatul ak sa sago. Ku nekk yaa ngi def benn geste naan mais du nit, mais booy bii, mais nangam nangam. Mais man bi may dem dama tayal, mais dama sawar ci saas.
D'accord.
Barke Serigne Saliou.
Ndax Di ko xaar rek yu demee noonu.
barke borom Touba. Billaay wallaay, barke Serigne Saliou.
Mais trio bi noo ko gisee, ñoom ñett, Mia gisee, Amadou?
Non, dafa rafet.
Mooy Wally, waaw.
Xam nga sama doom.
Waaw.
Yàlla dafa dogal ci moom.
Artistes yi parce que moom rek la ñuy gis Featuring boole.
Xam nga dafa mën. Xam nga boo mënee rek mën nga.
Waaw.
Xam nga mën moo metti. Parce que boo mënee, macha Allah. Mën ba pare xam fi nga jëm. Du lu ko nit di jàngal. Moom maanaam bu ne maa ngi sangu ji sax, moom xam nga boo ko nee maa ngi xaar ma ma ñëw sax, da ngay xam ne mi ngi pare lu rafet waay. Waaw. Moom noonu la ko Yàlla bindee moom sama doom moom. Moom Yàlla da ko dimbali rek, macha Allah. Moom Yàlla defal ko tawféex googu, jàmm jooju, maanaam li ne ci moom ci mbaax ak li ne ci moom ci xol bu rafet ak yéeneem, suñu borom da koo wane ci jëmmam.
D'accord.
Ba tax na bu ne maa ngi clip, duñu xaar leen neex, xanaa tàqamtiku gi rek la ñuy xel ñaar nunu ko war a dundee ak nan lay def, ndax nit du xam, mbaa nit du dee, mbaa nit du yooyu nag dina mas a am. Waaw, man ba daal li ma koy digal mooy bala muy kilibati, na teg ay sapeur ci mbedd mi.
Ah bon?
Waaw, kilibam toll na foofu.
D'accord.
Buy kilibati na posté ay sapeur, na sapeur yi génn soutenir nit ñi, ndax ñi mer mën na leen a gaañ te duñ ko yëg.
Daa am ñuy mer.
Waaw, day ñi doon nangu.
Mais clip Wally moo daa am ñuy mer.
Waaw, day am ñuy mer kay. Yow tamit ñëpp munoo fexe ba ñëpp bëgg la. Dina am ay xam nga ñun 17 000 habitants lañ.
Clip bi ni ko Sénégalais yi apprécié.
Di 17 millions. 18 millions habitants lañ. Mais du ñàkk ay 10, ay 10 yu am ay jalousie quoi, ñoo xam ni dañuy jalousie. Mais ñooñu dañu war di am sapeur mu leen di jege, wala ñu dëkk ak ñoom di leen may ndox. Waaw.
D'accord. Maman, dañuy dem nag dugg nag ci biir clip bi ñu détaillé ko. Du ma la wax coow li bari na. Li ci gën a fës nag ñu bari.
Bu coow li bariwul ma dóor ko ba mu bëgg a dee.
Ah bon, da nga bëgg bi.
Ah, bu clipee te amul bruit nag, waaw, bu kii war a clip, bu clipee coow li du bari. Ah waaw, bu ci kër coow bariwul, lan mooy bari coow?
Da nga bëgg bu génnee coow li
Non, dama ne bu moom bu génnee. Bu defee clip bu toll nii, koo xam ne bu sangoo sol yére coow li bari. Yàllaa ko bindaalee noonu ndax yaayam a ko liggéey kër baayam. Faawu coow li bari, coow li kay Yàlla na doon coow jàmm ak salaam.
D'accord.
Tam bañ a doon làmmiñ bu am tooke.
D'accord, dañuy dugg nag comme ni ma la ko waxee ci biir li nga xamante ne moom mooy clip bi. Ba tey sénégalais yi maman ñu ngi ci yey di yàbbi daal Wally yi, donc ñu am na sax ñu ne Wally daal di coquette la sol, ban jàngat nga ci am?
Waaw, léegi avant may ñëw foofu.
Waaw.
Dama am benn vidéo bu ma seetaan démb. Benn maire di ci wax ambassadeur bi.
Waaw.
Njëgam ambassadeur bi moo Bu RTS bi moo dalagut ba léegi.
Bu RTS bi.
Mooy yëngal ñalaxaan nit ñi ñuy përti përti. Te moom nag yëgu ko. Wally, barke yonent Yàlla Muhammad.
Mais maman, est-ce que du ko dajale?
Barke Serigne Saliou.
Jege kiiraay.
Keroog bi ñu ko falee, xam nga lu xam nga xam nga Abdou, dafa am lu ma bëgg ñu waxtaanee ko, Abdou, Abdou.
Maman, Def ci lépp.
Abdou.
Wally du wax mais day dajale.
Abdou.
Waaw.
Abdou. Liggéeyu ndey dafa fort. Liggéeyu ndey dafa fort. Yàlla bu mu tombeek bu baax bi. Gis nga liggéeyu ndey bu ànd ak barke suñu borom. Yàlla na ko Yàlla fal car rek lañ koy ñaanal. Mais ñii mer dañuy gën di mer. Waaw.
Daal jigéen yi mu ne moom la sol.
Xam nga bu ne ma daalu jigéen, bu ma yeb di ma wax ay daalu jigéen.
Sénégalais yi ñoo ko wax.
Abdou, fii lépp lu rafet rek.
Waaw.
Lu rafet, yenn rafet yi boo ko xamulee, lu ne nga koy teg. Maanaam dañu tiit parce que lañuy lay tàq ca dàll ba. Lan teg ne jamaa la. Waaw, parce que dañu tiit.
Mais daal bi ko gisee
Parce que xam nga yow Abdou, bu fekkee ne yow waa déglu ba rek. Habib, Habib.
Waaw.
Abdou. Serigne Saliou xam na ne su ma tolloo nag Wally jamono, dàll bu mu sol ma sol ko.
Da nga ko bëgg.
Barke Ahmadul Khadim, barke Sëñ Bamba. Dàll bu mu jënd, bu ma amee njëgam dama koy jëndi.
Est-ce que daal yi yokkul coow li?
Habib, yow Abdou.
Waaw.
Bu fekkee ne Wally dañ koy décortiquer. Bu solo ñu ngi neet. Clip bi, oto yi xanaa fàtte na, xanaa xooluñu ko.
Waaw, rafet na trop.
Ki bon, lu bon lu bon rek lay xool parce que lu bon lu posé ci xolam. Te lu feeñ ci xol feeñ ci kanam. Te bu sonnee làmmiñ da koy génne. Yow ñi seetaan clip bi yëpp, ñi nga ci gis ñu bëgg clip bi. Li nga ci gis ñu am ci luñ ciy détail, ñetti nit la wala ñeent, bariwuñu.
Mais daal yi tamit nii.
Mais daal yi dafa rafet. Sama borom kër kay laa ci bëgg a wutal.
Ah bon?
Waaw, moom laa ci bëgg a wutal.
Waa daal yi Wally sol ko.
Dàll yi man ci sama bopp, barke Serigne Saliou Mbacké, su ma ko amoon tey tey dama koy sol. Ndax neex gu ma neex man. Ah waaw.
Ñu naan Wally des fois bii def.
Wally bu ko neexee sax mu sol sipp. Liggéey moo ko laaj.
Loolu moom
Danga may déglu ma wax la, Abdou, Abdou, danga may dégg, Abdou, danga may déglu. Jamra mi ngi ci li mu war a ne.
Mais zip moom bu ko Wally
Dama ne Jamra mi ngi ci war li mu war a ne. Wally ngi ci li mu war a ne nekk ci. Waaye dafa am jeeg bu baax.
Waaw.
Boo xam ne bala kaa kenn xool mu xool ko ba pare. Daf ko complété, macha Allah. Waaye dañ ko waajal. Waaw, Wally doom ju ñu préparé la. Dafa am travail de maman. Il faut que ñu noppi. Dañoo war a noppi parce que man gisaguma nit bu am valeur quoi.
Ku ñu valoriser ci réew mi, ay non pertant rek laa gis ñuy wax ci Wally.
Ay déet waay.
Tey sax seen télé bi maa ngi gis ngeen ciy débat.
Waaw, mais ñun
Mais ay non partant, non mais déglu ma. Feeling Dakar sama site bi boo ko yoree mu rafet. Nit ñi naw. Di ko xool di bëgg. Da nga ciy teg ñu validé wu.
Mais du ñàkk ñu ci débat.
Mais xam nga débat ya matadi munta weesu. Wally def clip.
Mais ñoo ngi di ci débat.
Mais dafa la déglu ma rek, da ngay tudd oto bi.
Waaw, rafet.
Oto yi ci ne. Tudd ñi nga xam ne ñoo ànd ak Wally ci clip bi. Xool clip bi, ndoxu clip bi, macha Allah.
Macha Allah, rafet na.
Xool bu dee yow da nga yëg lu baax, am bëtu xool lu baax, am xol bu neex quoi, amoo benn stress, amoo benn souci. Dara raw la ci sa àdduna, nga am ngëm-ngëmu suñu borom. Nga gis doomu jàmbur ji def fere ci jaj coono sañ-sañ. Bàyyi jabar, bàyyi doom ji, bàyyi jabar ji gën ci jabar ji. Bàyyi jabar ju gën ci jabar ji, les rois des femmes. Mu bàyyi ko këram. Am njaboot bokk ci réew mi. Ñi mu am kenn newu leen cim, kenn newu leen sim. Yow nga matadi, kenn buggu laa xam. Tulli woo mbalaxoo, defoo lu kenn naw. Amoo koy toogee ci sa plateau lu dul Wally naan dàll yi bu nekkee moom la. Lu la wóorul ba nga naan bu nekkee loolu la. Doo noppi ba am lu leer. Loolu bokkul ci professionnel.
Mais daal yi tamit.
Non, professionnel da ngay xool lu leer. Xam nga mbir.
Mais daal yi
Mbir dina rafet. Wala mbir dina rafet.
Waaw, mën na ne sax.
Mbir dina rafet. Abdou, ba jaaxal la. Mbir dina rafet genn rafet. Ndax dafa bëgg lu rafet, dafa bëgg lu baax. Parce que daal li moom lu mu sol rek nouveauté la. Parce que bees bees bi la, dàll bi dafa cëppeelu Sénégal.
Lan moo tax à chaque fois
Maanaam dàll bi fi mu cëppeelu la xajul.
Waaw, bu Wally solee daal rek mu def bruit quoi. Loolu waaw.
Kalisoom sax bu lañ buñ ko doon gis bruit ko. Bàyyi wuñ daraam, moo mel noonu. Judduwaa fort dara jee diis. Lépp bëgg a mel ni moom la rek. Te boo amul travail de moment loolu doo mel ni moom. Dàqi ko taxul nga jot ko. Nga koo dàqi dàqi jotoo ko, loo for danga ko koy sànni.
Loolu naka la lay def? Ni Ni Sénégalais yi bëggee Wally.
Xanaa mbégte. Xanaa mbégte.
Bu waree def clip ci àdduna bi yëpp di ko xaar te bu ko génnee.
Xanaa mbégte. Parce que clip yi ñu xam ak bi mu leen di tegal, ça fait deux. Moom saa yoo ko génn seen toor noor mu génn sud.
Loolu naka nga ko jàppee mi sonn ci clip ngir bëgg?
Non, ñi bëgg lu baax añ koy bëgg de. Non pertant yi bari wuñ Sénégal, ñu ndaw lañ. Ñi nga xam benn laboratoire du jël seen direct. Barke Serigne Saliou Mbacké, parce que dañu bon. Sénégal dafa am ñu baax. Waaye dafa am ay quelques détails yu ndaw rek ñu bon. Ñi bon yow mën nañoo xam yow Abdou.
Son bi ban partie moo
Ñi bon dañoo bon ci seen bopp ba pare.
D'accord, son bi ban partie moo ci gën a neex? Sànq bi may ñëw gis naa.
Njaboot gi laay wutal yaay.
Ah baadu.
Waaw, li mu wax da nga ko déggul yow.
Waaw.
Way bi maanaam Wally li mu way. Boo fa bàyyee way wi, bàyyi fa sañse bi, bàyyi fa ndoxu clip bi, bàyyi fa voix bi, bàyyi fa lam sànni, di xool ay dàll rek, ku ñàkk jom nga. Ku bàyyi li mu way. Man barke yonent Yàlla Muhammad, bu ñu waxul woon waxi dàll du ma ko seetaan. Ndax man boobu man maa ngi xool parole yi. Fii jamono toll, sëy yi jaxasoo, xale yi découragé, mu delloo si jeeg ji tas. Jeeg ji perte, am ay sëy découragé. Mu di leen indiwaat, di leen dajale. Di dimbali jeunesse bi, mais di dimbali acteurs yi. Di dimbali loo xam ne gouvernement la, Wally gouvernement la, li ma leen wax chaque jour. Ministre de la jeunesse la. Di créer, di indiwaat jigéen ñi. Dugg ak jigéen ñi fu doy waar, ku ne jigéen jur la. Ngay yaay. Wally bàyyi jeegam bee. Gën leen a jongama, gën leen a baax, gën leen a respect. Jeeg ju perte ci. Nga xam ne ku ci Wally taseeloon bu la nee daggal ma sama wey yi, doo ko daggee sa loxo, da ngay sëgg sa bëñ nga koy dagg di détail.
D'accord, mais maman dañuy demaat.
Te am na ci koo xam ne nag damaa fekk jëkkëram man marché asalem ci ñiy détail de, du ma waxtu ndax man xam nga du ma wax lu ñaaw. Waaye jëkkëram fa ma ko fekk. Na dema set jëkkëram muy liggéey.
D'accord.
Lu doy waar la doon jënd.
D'accord, mais maman dañuy dem ba tey ci détails yi. Naam, li nga xamante ne sénégalais ñu ngi ciy wax, du ñàkk buñ toogee en tant que yaayu Wally ñu waxtaan ci ak yow. Naam, gis nañ téléphone Mia Guissé bu mu sonné ci clip bi, mu gis ñu def ci Ibrahima Mavi, ñu bari tamit nee nañ dafa am relation bu am relation amul ci diggante Wally ak Mia Guissé. Loolu tamit ba tey ñu ngi koy critiquer di ci wax ah.
Waaw, relation clip frère ak sœur.
Mais Sénégal ñu ngi ko jàppee, est-ce que du.
Sénégal duñu xool lu baax de.
Yàgg nañ ko wax ci suuf.
Duñu xool lu baax.
Waaw.
Abdou, nii rek boo sëggoon léegi di ma jox kii bi nii di ma faral léegi. Léegi ñu ne max biisuwul mère bi. Ñu jëñ la biisu mère, biisu mama. Lu bon rek lañu bëgg.
Dañoo mën a xool lu bon, dañ koy bricolé, ko tappale ko ba mu doon fóon. Dañoo garaaw. Maanaam xol yi ñoo yàqu. Lu baax, au lieu que ñu rafetal ko, dañ koy ñaawal. Waaw.
Lan ngay dénk sa doom Wally?
Dénkuma ko dara lu du góorgóorlu. Ak gën leen a déglu li muy wax rek, di gën a dóor muy dal ay karawaas muy dal. Lu mu def na ko xeeb. Waaw, sañse bi na ko yokk. Sañse bi na gën a saf.
Mais des fois du baax mi xoolaale.
Li muy clip na gën a neex.
Critique yi des fois du.
Damay critique lan? Fii ku baax ñu ku bon ñu bon ñi ku leen critiqué. Bu déggee critique, barki Sëñ Tuubaa naa ko dóor ba muy bëgg a dee. Lan lay dégg? Waa lan lay déglooti? Waale li ko li mu waroon a dégg lépp.
Dégg na ko.
Mu doon lu ñaaw.
Daal yi moom
Te laalu ca laalaale wu ca, fii la ko déggee Sénégal. Waali am na doom rek nga déggagul.
Mais daal yi dina ko.
Dama ne Waali accouché na.
Est-ce que xam nga ni
Dama ne dàll yi tay tay tay. Moom lay sola démb ci guddi sol na ko, xaw ma démb ci
Waaw, mais dama ne est-ce que xam nga dina ko denc di xaar di tegaat kii di xaar beneen clip comme jéggi kiraay bi.
Bu ko gën a fort lay indi. Lan dàll yan? Dàll yan?
Li mu sol.
Yim solo gu la gën a garaaw.
Am na yeneen.
Am na yum jënd yu bees solo gu ko. Yum ka na sol ay banarit, bu ko neexee sol banarit, seen yoon nekku ci. Seen yoon nekku ci.
Vraiment.
Ñiy wax seen jëkkër yeeg seen doom yaa ngi def lu gën a pire Wally te dañuy laaj ndékki. Waaw, loo am lu waay du wax ci moom rek, moom ni mu war a mel du kenn koy corriger di ko jubbanti.
Dëgg la.
Yaayam def na li mu war a def ci moom, baayam def na ko ci moom. Te bis buy am conseil bu muy laaj, am na ñu mu koy laaj ñu dul ñoom ñi di wax. Nañu noppalu. Da ngay gis mag mu sàngoo kol ñàkk fayda te leer na ma ne doomam nga ca kër ga xëyut, mu naan Waali milliards yi wa dana ko lekk mu rees ak jàmm, ci kilim lay tëdd. Ndeyam a ko liggéeyal, day tëdd nelaw ba mu yàndoor. Réew mi Waali war na fee nekk di xeex wala di sànni xeer. Kon xanaa jeunesse bi réew mi nekk doomu taal. Waali li mu tëm mooy nina wax ak jeunesse bi bañ dégg ko te coow du jëpp dal du tàkk. Fala force nag ambassadeur bi Yàlla dogal na ko. Ku mer nga woo sa maman ni ko asseyez-vous, où elle est travailler kër moom papa. Mu expliqué.
Yàlla ak loolu.
Ku sa yaay toog ci der bi nga toog ci chaise bi. Kuy mere mereel sa maman. Luy problème bi loo bëgg a laajaat?
D'accord maman, yaakaar naa comme ni nga ko waxee, clip bi rafet na, macha Allah. Donc ñun nag des fois waxtaan bi mooy demee ni dañu xool li nga xamante moom la Sénégalais di waxtaan rek, ñu ñëw nga faram fàccee.
Waxtaan bi nag lii lépp, lii yëpp daal mooy clip bi. Lancement la, film bi ñëwagul.
Am na yeneen ñu war.
Nañu xaar beneen clip.
D'accord.
Ak yeneen sañse ak yeneen taxawaay. Man de lim clip nii neex na ma lool. Lim ci def yëpp ma neex.
Kontaan.
Surtout la dëgg bàyyi.
Bay bay jël loolu ngay.
Loolu war na ma gaañ
Bayar ko sa.
Xale bi lim clip.
Waaw, waaye ko sa fan si.
Ay laa ilaaha illallaah. Mu ne yaa.
Waaw.
La dëgg bii bii ay boobu man damaa rey. Sama jëkkër bi ñëwee de moom laa ko gàttandoo.
Ah boobu.
Ah ci rek ma ne ko am na lu xew. Sama doom ji tëj na dëkk bi. Waaw rek dem bii rek aj ayoo. Moom clip moom yaa gis neex na, rafet na.
D'accord, macha Allah.
Macha Allah sama doom.
Macha Allah.
Ay lépp soxna la.
Waaw.
Lépp soxna la.
D'accord.
Nee nañu grand homme. Les grandes femmes il est côté.
D'accord.
Waaw, il est derrière.
Jeex na.
Jeeg bu baax a man loolu lépp soxna la, sama goro bi, sama doom, sama lépp lépp moom la.
D'accord maman, loolu am na solo bu baax a baax. Comme ni la ko waxee rek, ku la xam-xamee la Wally, teraanga yi nga xamante ni sekk ngeen ko, moom moo tax bu clip bi tollee fii sénégalais yi man su ma laaj rek ñoo may laaj.
Neex na ma lool.
Te loolu je pense que ni neex na la.
Te xam naa neex na ñu baax ñëpp.
Waaw.
Macha Allah.
Neex na tamit may mun a moom Wally.
Waaw, mooy yow tamit réew mi lii koy yëngal.
Ndax ak a bëgg Wally mais sama caméra.
Man damay romb sax ay pa barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ñuy yëngatu ci affaire bi. Affaire bi ñëpp la yëngal. Dafa neex ci xol quoi. Sama doom yi laay wutal yaay. Tamit ku ne bëgg nga am yaay nag.
Dëgg la.
Ah waaw. Ñoo xam sax yu ñu ko wax ci penc. Ah waaw, sant daal.
D'accord maman, bu ñu jógee foofu nag dañuy dem ci Yaado, mu nekk théâtre kat. Je pense que ni ci koor gi sax daje naa ak moom fii sa kër fi ñu daan joué ak numéro jaay ak demee noonu. Naam dafa feebaroon, tane woon na sax bu commencé nekkaat ci ay activité, mais feebar da ko tëralaat. Naam vidéo bi gis nga ko mu viral, mu métti aussi. Bi nga ko seetaanee en tant que yaay, lan nga yëg maman?
Ah man nag xam nga bu fekkee ne lu metti dafa dal sama nawle fii ci réew mi ak fu mu mënti doon, ku ma xam ak ku ma xamul, xalaat bi may njëkk a am rek mooy sama bopp. Ndax damay xam ne li dal sama nawle bi suñ borom moo koy tege. Te rëccaguma ndax maa ngi ci jamono di dund.
Waaw, man noonu laay doxee. Man li may doxee mooy du ma ne mukk lii mucc naa ci. Lépp lu ñëw ci àdduna, damay yaakaar ne mën na ñëw ci man. Ndax jullit laa, mayuma sama bopp. Waaw, xanaa nag di ko ñaanal. Di ñaanal nag groupe théâtral yëpp. Parce que ci liggéey bi mu nekkoon, man xam naa ne ay ñoñam ak nawleem, bu ñu sañoon du am picc.
Dëgg la.
Waaw, te théâtre kat yi dañoo yéeneente jàmm. Waaw, dañoo yéeneente jàmm.
Naam, feebar bu njëkk ba sax xawutoon demee ni, mais bii moom.
Waaw, xam nga feebar dalay ñangar ñangaree rek ba benn bis mu ne la këtam. Metti na. Man saa yuuxu ma yuuxu ndax damay xalaat sama bopp. Waaw, nit kupp la rek. Nit Yàlla nañ Yàlla may ñu rafetal. Moo tax àdduna chaque jour na ñuy rafetal. Moom nag fu ma ko mës a gis rek, ba ci rajo bi ñuy joué fii ci koor gi. Boo ko xoolee da ngay xam ne ku baax la.
Fi laa ko mujjee.
Ku gëm ne àdduna amul solo la. Te ku boobu mi ngi ak métit.
Wallaahi.
Xam nga bëgg nga ko fee jël ci koor gi, mun la dama feebar.
Dama feebar.
Mi ngi, mais dafa gore. Dafa gor la. Feebar, ku feebar ku gor la.
Di liggéey.
Gor la, gor gu feebar la. Gor yi nag dañoo bari te feebar. Te man leer na ma ne bu tooñee it musul tooñ moroomu nawleem. Ndax musuma ko dégg ci leen. Ba tax na bébé Eva.
Waaw, mu ngi ci def lu am solo.
Engagé. Ñoom Adamo. Solidaire bi nga xam ne ñëpp def nañ ko. Ah, ñoom Daaro. Maa ngi gis ñëpp ñu ngi solidarité.
Dama ko war a invité.
Waaw, man mii di wax ak yow. Damay ñaax xale yi. Di ñaax sama bopp, di ñaax ñëpp. Ku nekk bu mu xeeb lu mu am, na ko ci def. Man de dinaa dem ba këram seeti ko.
Ndeysaan, incha Allah.
Parce que bér na ma ni su ma daloon, moom dina ñëw seet si ma.
Wallaahi.
Dama yor malade. Waaw, dama yor malade, yoo xam nga si dara. Gis nga malade bi.
Dëgg la.
Kooku tëdd gënu koo weesu, mais Yàlla daal sant daal war na jàmm.
Dëgg la.
Yàlla na ko suñ borom teggil.
Amiin.
Ndax moom lu mu la teg mën na la koo teggil. Te xëy na ay nattu la. Waaye nag ñëpp solidaire, ñu taxawu ko. Ku mën a ñaan ñaanal. Ku amut loo joxe, partager vidéo yi. Man de loolu laay ñaan. Waaw.
Rafet na. Amoon nañ mbégte di la dalal.
Kontaan naa. Yéen Feeling Dakar, xam man ak yéen dafa yàgg.
Waaw, dëgg la.
Seen Bamba da daan ñëw ba fii di ma jël, loolu rek mbégte la.
Wallaahi.
Ba tax na Abdou, yow sama doom nga, loo bëgg ci man du jafe.
Dëgg la.
Waaw, di la ñaanal jàmm rek, di wax ne safar gi nag, Mama Aïda Saliou invité na ñëpp. Weer bi laa am. Soxla bi laa am.
Dëgg la.
Taxawaay bi laa am, doxalin bi laa am. Bu yegsee fii nag, bu leen jaaxle belli bi. Ak teint marron bi. Bu leen jaaxle quoi. Damaa laal sama weer, sama data jot.
D'accord, sa soppe bi sama kanam sànq te mu nekk ba France, su ma juumul, moo la woo ne daf la bëgg rek. Ndax
Waaw, ndeysaan, mi ngi tudd xaw ma nan sax. Cun dëkk Paris. Waaw, neen dafay def ay coffret, ay parfum.
Ay parfum.
Waaw, parfum yi da xaw ma lan place am. Xam naa dinaa dugal affiche am. Nit ñi def ay commande, mi ngi waaj a ñëw. Waaw, neen dafa def coffret. Di xalaat ñu gën a bëgg Serigne Saliou, xelam jox ko soxna Aïda Saliou. Ma lay wax ne nag loolu réeroo ci man, Sëñ Saliou rek laa bëgg. Man Sëñ Saliou rek laa gëm. Waaw, man alali Sëñ Saliou laa. Aïda Saliou laay tudd ba àddunay tukki. Bu na ngeen ma xool foofu nag, dégg ngeen. Mais Wally, c'est mon fils. Mu ko bëgg lool, mu sori ci sama xol. Yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Sàmm leen. Yal na ko Yàlla aar te aar leen. Yàlla def ci réew mi jàmm. Ñu am jàmm, am salaam. Tawat yi suñ borom teggi ko. Waaye mariage yi am ren tamit, suñ borom Yàlla na def tawféex.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla na si Yàlla def jàmm. Ñu sëy bañ dund ba di ci ngénte ci barke yonent bi.
Allahumma amiin. Maman, mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni mu koy defee à chaque fois. Nee naa la mbégte la saa su nekk rek ma toog ak moom di waxtaan ak moom. Ci man sax bu actualité bi tollee fii, ñu bari ñoom ñaa mën nga dem jël ko. Looloo waral à chaque fois boo gisee sama jotaay ak moom rek loolu la. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko. Di jaajëfal Maymuna moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen dox di daje ak ren, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.